Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci plateau L'invité de la mi-journée. Tey ñu ngi am mbégte di dalal Modou Diop Guène, maire bu Mbos, nekk itam tête de liste départementale bu coalition Wallu Sénégal ak Wàllu sax ak ñu ngi di Yewwi. Ñoom ñoo ànd ci département yi. Donc moom mooy seen tête de liste fële ca Guinguinéo. Modou, maa ngi lay nuyu.
Pierre Edouard, ñu ngi lay fay, di la gërëm, di la sant ci invitation bi, di sant Sénégal yëpp, di masawu suñu mbokk yi Tivaouane yi yéen dal, di sant département Guinguinéo yëpp. Donc ñu sant bu baax a baax, jërëjëf ci invitation, jërëjëf Pierre.
Mbos, ba ñu ko doon présenté, dëkk bi nga xam ne yow yaa nekk maire bi depuis élection locale yu weesu, lan nga ñu ci mën a gën a jàpp?
Mbos, li ma si mën a présenté mooy dëkk bu yàgg, dëkku histoire, dëkk boo xam ni tey colons yi ñoo nga fa woon, tubaab yi nekkoon na fa. Nga xam ne dëkk boo xam nekk ci commune bu département Guinguinéo, dans l'arrondissement de Guélo, à 25 kilomètres de Guinguinéo. Boo fa demee, da nga fay gis titre foncier yoo xam ne tubaab yi ak fa bàyyi woon. Donc muy Mbos di histoire. Mbos aussi nekk dëkk boo xam ni ci communauté rurale Tessie la bokkoon dans les années 70 bi ñuy mettre en place communauté rurale, trois communautés rurale Tessie yi amoon, Mbos ci la bokk. Muy dëkk cosaan, dëkk bu yàgg, dëkku diine, dëkku aada, dëkku lépp. Ah, ni war mën a wax Mbos nekk fi mu toll dafay dund tu ngi tourné ci 8000 nit yoo xam ñoo ngi fay yeewoo.
8000 personnes.
8000 personnes. Donc mu nekk dëkk boo xam ni du ndaw, dëkk bu sooxee nag, bu manqué lu bëri, boo xam ni tey boo fay dem da ngay sonn diggante Guinguinéo ba Mbos, ci tali bu xonk ngay jaar, bu metti sax. Donc Mbos manqué lu bëree bëri. Donc bu ma doon présenté Mbos, loolu laay possible. Mais nag di profité ci plateau bi di rétablir benn fait, parce que récemment dañu gis benn vidéo bu suñu xay Karim Xrum Xax génne di wax Mbos boo fa demee, boo demee ci maternité bi, da nga fay fekk nit ñi bu ñu amee doom ba pare dañuy dem ci ay, comment dirais-je, amuñu ay toilettes yu ñu mën a raxasoo, dañuy dem ci ay, alors que loolu lépp amu fa. Vraiment, je l'ai eu au téléphone, jot naa ko téléphone, waxtaan naa ak moom pour rétablir la vérité. Ma ne ko Mbos bi ñu la présenté ak la am Mbos bokkut, parce que Mbos, je pense que amul fu ñu dem di am doom ba pare dem ci ay mbalka di raxasu. Mbos seen am na sax récemment ñoo ngi ni tabaxal par le biais de ay partenaires, di leen tabaxal benn si biir maternité bi ay salle de bain yoo xam ni boo amee sa doom da ngay dugg directement rek, dugg ci salle de bain yi, def li ngay def, génnaat. Donc pour loolu, c'était benn kii parenthèse bu ndaw bu ma ubbi woon pour leeral Karim mi ko wax. Donc mooy récemment vidéo bi mu doon wax di président de la République moo tax loolu dafay baax ñu leeral ko. Mais moom mi nga xam mooy concerné, waaw, moom mi nga xam mooy concerné bi, waaw, effectivement, moom mi nga xam ne concerné bi ma ko waxee dafa ma 2019 lañ ko waxoon, un certain benn pas bu nekk États-Unis moo ko waxoon en 2019.
Waaw, ñu bañ di topp réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi désinformation yi, intox yi de see bëri.
Ma ne ko lañ la wax nag amut. Donc mu ni ma n'hésitez pas à démentir, nga ji indi des, comment dirais-je, wax ni lu la fa nekk. Donc amuñu lu mu bëgg lépp ci maternité bi, waaye wax dëgg yàlla na mu ko décrire sori na ak la fa nekk, parce que am na ay lal, am na ay labaag, am na lépp lu fa nekk. Donc voilà, comme ni poste de santé bi am. Donc
Mbos boobu yaa nekk maire ba depuis élection locale yu weesu di janvier. Donc lan naka nga fekkee mairie ba, parce que ki nga fa wuutu kooku mi ngi fa woon depuis plus de 20 ans.
waaye ka ma fa wutu def na fa 20 ans, nekkoon suñu papa, suñu lépp. Mais comme ni may wax rek, dama jàpp ni li tax
Waaw, ñu jéggalu tuuti ndax xam naa micro bi dafa xaw a am problème, le temps que ñu koy rétabliraat. Voilà, mën nañ continuer.
ki ma fa remplacé suñu papa la, suñu lépp la, def na 21 ans. Je pense que tey bi ma ñëwee xamoon naa la ma fay fekk, parce que boo gisee nga dem élection nekk un maire sortant, nekk candidat de Benno Bokk Yaakaar, tu te retrouves nga am 5%. Donc am na lu population bi bëggoon. Man ma ñëw sama première fois dugg ci politique, ñëw laaj gox bi, te parce que li xëyuma xëy na ma damaa soxla nekk maire Mbos bi, population bi ñoo ma ni il faut nga ñëw nekk. C'était une demande sociale. Demande sociale boobu nag moo tax ma dem nangu ko dem nekk candidat pour nekk ci élection locale yi. Donc xamoon naa la ma fay fekk. Donc la ma fa fekk moom mooy doy na waar, daanaka moo am ci mairie yu bëri. Waaye nag suñu rôle ak suñu taxawaay mooy def de telle sorte que xool la fa nekk, ñu jël ko, jàngat ko ba xam fu ñuy teg suñu tànk. Bu ko defee suba bu mënti xew en 2027 dinañ wax ni mairie Mbos kat bi ñu koy jël fii lañ ko fekk, bëri woon na ay problème. C'est une commune urbaine Mbos, découpé wuñ ko woon, découpé nañ quartier yi, yooyu yëpp def nañ ko. Amul woon électrification, amoon na électrification mais dëkk bi éclairage public amu fa woon, lampe yëpp dafa amoon problème. À 2 mois réussir nañ éclairer dëkk bi yëpp. Donc lu def nañ ko fa. Amul marché bi, amul woon organisation.
Amul woon lu si bëri yoo xam ni Yàlla dimbali nañu, réorganiser nañ ko en moins de 2-3 mois bu ñu fa def.
Loolu li nga wax ne yëpp yaa ko fa def?
Yëpp maa ko fa def.
Wala projet yi Ki la fa jiitu ko ay projet?
Li ma fa def la. Non, li ma fa def en 3 mois, parce que du soxla woon xaalis, engagement rek la woon. Engagement bu ñu jëloon loo xam dañ ko doon def, parce que xam nga ñoom en général côté ni ñu doon nekkee ak population bi, dañuy dem ba dañuy bàyyi population bi rek si leen neex, ñoom it population bi bàyyi leen si leen neex. Donc moo tax bi ñu ñëwee xamoon nañ ni lañ fay fekk loolu lay doon. Moo tax on s'est engagement yi may wax yëpp loo xam def nañ ko fa en 3 mois. Donc ak yeneen yoo xam ni ñoo ngi si di ko waajal di ko def, parce que comme bi ñuy daagaan baako askan wi, dafa am benn programme bu ñu tegoon. Programme boobu nag ñoo ngi koy déroulé. Amoon na urgence électrification, comment dire, éclairage public bi si urgence si la bokkoon, réorganisation marché bi si la bokkoon, découpage quartier yi si la bokkoon. Yooyu yëpp def nañ ko, alhamdulilah. Léegi dañuy jéggi nag dem nekk si leneen. Donc loolu mooy li nga xam ne fekkoon nañ ko fa.
Léegi le fait que tey classe politique Sénégal bi di rajeunir de plus en plus, jeunes yi di am courage, di am audace, di def politique. Te politique ñu duñ daan gis suñu moromu papa yi, suñu moromu maam yi ñoo si gënoon sawar, mais léegi jeunes yi tey ñoo gën a engagé wu, ñu si mel ni yow. Loolu ban message lañ ci mën a
Non, message bi yomb na, parce que yi may wax suñu bàyyi kenn ku ne boo juree sa doom, li ngay ñaan Yàlla nga dem doom ji aw la. Ñoom ñoo ñu jur, yar ñu fa ñu yare, jàngal ñu ay valeur, ay bañ yëpp jàngal ñu ko. Mais jot na nag ñun ñu taxaw. Ku dem ba nga wax dëgg Yàlla la sa bàyyi mënoon nga mën ko nag, wax nga mën na sa bàyyi noppalu. Je pense que foofu lañ toll. C'est une obligation, amul obligation la loo xam ni ñu bëgg ko ñu bañ ko, loolu mooy am. Parce que génération bu jeex la aussi. Pas yi fi nekkoon génération bu jeex la, mënatuñ, pare nañ, def nañ seen temps, liñ mënoon def nañ ko. Li si des mooy ñu ci ñu aw leen, ñu ne préparer suñu rakk ak suñuy doom. Donc c'est un impératif, loolu mënta ñàkk. Moo tax tey classe politique ni ñu ne nii fokk moo am. Mënuñu si def ba pare. On est une population sénégalaise, dañu naan plus de 60 % ay jeunes lañ. Te boo jógee benn fukki ay xale lañ. Mais ñun mënuñu nekk population bi, ñun nekk l'avenir de demain, ba pare léegi toog rek ni voilà damay toog, damay ndem si Yàlla si doon wax maa ko mas a Ousmane Tanor Dieng, mu ni bu ma neex, mu ni politique yatu dof la rek bu nekk si mbedd mi. Bu fekkee yow da nga am des vertus, am ay valeurs, romb ko doo ko jël. Ab dafay jóge fële rek jël ko di la dóor, nga nekk sa saal di yuuxu rek. Te lu pense que loolu aussi ça m'a marqué. Moo tax bi ma population Mboss wooyee ak message boobu nga xam da ko lancé woon les jeunes, mënu ma woon ba def lu dul wuy ji si cri de cœur boobu population Mboss bi defoon ma ko. Donc te loolu bu Mboss rek, fépp lay doon. Boo gisee percée bi nga xam ne Yewwi Askan Wi am na ko, parti politique yi nga xam ne am na, loolu la, parce que tey am na ñu fi nekkoon, def nañ seen temps, il faut ñu dem, ñeneen ñëw. Waaw, donc man nag li may gën a lancé mooy ñun suñu moom maram yeeg ñi ñu mag yëpp nañ ñëw lancé wu si politique. Politique bon, parce que c'est l'art de bien gérer cité, ni ñu def ba soqali suñu cité yi ñu nekk. Loolu yaakaar naa jaamu Yàlla mënu ko gën a rëy. Donc maa ngi si woo askan jeunes yëpp ñoo dugg si politique yi.
Yow nga nekk wàcc bees ci politique, ñu bombardé la, def la tête de liste coalition Wallu ak Yewwi ca Guinguinéo. Loolu du risque politique boo jël?
Non, du risque politique. Li muy wane mooy am na ñoom lu ñu bëgg, parce que ñi ko def tey nga xam ne mooy nos amis, suñu yaay yeeg suñu papa yi nga xam ne dañu nekk PDS, li ñu bëgg mooy rajeunir la classe politique. Parce que fi mu toll dafa am loo xam boo ko defut tu seras en rade, dañuy fi bàyyi nga dem. Mënoo ñëw tey di da nga ne nga xam politique ni muy doxee jamono ji, nga xam ne classe politique baa ngi changé, nga bëgg a taxaw tey indi ñu candidat boo am na 65 ans, 70 ans, c'est lan ngay def? C'est pas du changement, on veut du sang neuf. Loolu ñu bëgg nag moo tax ñoom xam nañ la population de Guinguinéo, par biais parti ya fa nekk, xam nañ ni foofu lañ jëm, xam nañu tey classe politique bi fi nekk dafay renouveler wu. Te loolu mënuñu ko def nag di jiital koo xam ni jàpp nañu def na son temps.
Da ngay indi ñi nga nar a jàkkaar loolu, ñooñu dañoo yàgg ci politique, am si expérience.
Non, man am naa moom côté boobu rek laay sant Yàlla nag, ndax man li gën a neex si mbir mi mooy man ki may jàkkaarloo dañ koo xamul, gisuñu ko, xamuñu ko, gisuñu ko. J'ai awma habitude nag di wax si kenn loo xam ne lu ma gëmul. Man mi di wax yow de ba maa Guinguinéo laa dëkk, mosuma ko gis. Loolu nga yaakaar normal, mosuma ko gis, mosuma ko teg bët. 2017 bi muy campagne électorale la gëj sama suñu commune Mboss ak commune environnement yi. Il est revenu aujourd'hui, ñu defaat ko tête de liste. Mais kooku kan moo koy woteel? Ban fan la war nit ñi sukkandiku pour ko woteel? Moom laa bëgg a xam. Alors que 5 ans def na ko fi yoo xam kenn gisu ko, kenn dégg ko, mu ñëwaat 5 ans bëgg a defaat loolu. Population bi ci romb nañ foofu, nit ñi romb nañ foofu, parce que constat boobu nit ñi def nañ ko, xam nañ ki fi nekkoon kat nekk na fi, kenn gisu ko, dégguñu ko. Ñoom dafa mel ni département bi sax yitteelu leen, intéressé wu leen, seen leneen lañ nekk. Ba élection ñëw ñu bëggaat di daaraan baag askan bi. Mais lan moo tax population bi ñu wax a taxaw di falaat ko? Gisuma ko. Moo tax man la lu yomb la, am nañ ci yaqin yaakaar ni lu yomb lay doon, parce que ki ñu jàkkaarloon, ki ñu jàkkaarloon nag moo ñu jox espoir, moo ñu jox yaakaar, jàpp ni waa Guinguinéo aussi ay ñoo xam ne lañ Am na ñu ñu bëgg. Et puis beneen sens bi ñu amaat aussi mooy la coalition Wallu am na possibilité am ñaari député, ndax deuxième sur la liste nationale de Wallu, maire Daba Diouf la, suñu yaay la, moo nekk deuxième sur liste nationale après Ablaye Wade. Donc bu jaa, forcément elle va passer, mais bu ñu jàllee, on aura deux députés. Loolu département bi mënuñu ko. Je pense que loolu rek doy na pour campagne, suñu campagne ci département bi. Possibilité pour am deux députés boo xam ne kenn amu ko fi, ñun ñoo ko fa am. Am ñaari nit ñu lay représenté, ñu lay wax ak si ndaw si penc ndaw réew. Mais loolu sens boobu jàpp naa ni mënuñu ko jël sànni ko perte profit.
Waaw. Léegi lan mooy pertinence su seen alliance bi ngeen def ci département yi entre Wallu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Yewwi Askan Wi?
Réponse politique la ak préparé wu pour 2024. Bi ñu demee élection, ñun ñëpp pare nañ jàngat résultat yi fa am. Avant alliance bi di juddu, man si sama bopp ñoo ngi may dégg, je salue au passage le docteur Diallo qui est de Pastef, qui est de Yewwi Askan Wi, ñoom Cheikh Tidiane Wade. Bi ñu paree, moi j'ai appelé docteur, ma woo ko, ñu nekk Yewwi, ma ne leen xaw ma lu ñu mënti def, mais résultat gi ne am na lu mu wane, Benno moo ñu devancé, mais bu ñu àndee ñoo koy devancé. Mais loolu mënuñu si bañ a def lecture politique. Donc li am solo ba am solo mooy nañ jël ay initiative à la base, bañ a xaar si kaw, parce que initiative yooyu moo ñu si mën a jële. Bu fekkee tey dafa am looy xeex contre ko, muy ñi fa nekk koo xam ne gisuñu ko, dégguñu, tey li ko wax fa mën a jëlee mooy ànd nekk benn. Donc ñun ñoo ngi si doon waxtaan avant, comment dire, décision bi jóge si kaw, ñoo ngi si doon waxtaan parce que xam nañ ay ñu xam nañ dañuy analyser. Mënoo analyser ay résultats, xool ko ba pare tey bëgg ni da ngaa bëgg a am majorité à l'Assemblée nationale. Mais et puis 2017 fi lay fekk, fi la ñu fekk.
Mais nature élection yi bokkul.
Mais qu'est-ce qui s'est passé?
Rien ne justifie, rien ne dit que ñi leen voté local yi forcément dañ leen voté ci législative yi.
Mais lu mënta ñàkk, parce que ñu ngi voté si local yi 3, 4 mois la, dara xewaatu fi ba ñu bañ ñoo woteel. Dafa guñ ñu ñu jëppee ba ñu bañ a woteel. Au contraire, ñi fi nekkoon ñoo fi def loo xam kenn xamul bu ñu ne wotewaat. Mais 2017 yaa ngi foon Pierre, gis nga li xewoon à Dakar. Dakar a perdu combien de députés? 7 députés. Khalifa à combien de voix? 2000 et quelques voix. Alors que le PDS rek avait presque 28 000 et quand même. Loolu bu ñu àndoon, est-ce que dana di combat dina am Dakar? Mais gars yi def nañu analyse boobu, xam nañu fi mu toll, bu ñu bëggee dem foofu, loolu rek moo ñu ci mën a génnee. Moo tax alliance boobu mënut a ñàkk bu fekkee dañoo bëgg a dem. Bu fekkee ne da ngay xeex ak koo xam ni moom il est prêt à utiliser tous les moyens, yow it ni ngay def mooy fagaru moo gën di toog na ah bu ñu defoon nangam.
Mais cohérence pour cohérence, pourquoi alliance boobu def leen ko sur le plan national ak départemental yëpp benn?
Non, parce que xam nga.
La nit ñi di gën a retrouver wu, parce que militants yi souvent dañuy xaw a am lu leen jaaxal.
Non, du non, c'est xam nga xam nga Xam nga tey gis nga li xew bi gars yi génne liste yi, kenn ku ne damay démissionné. Démb yaa ngi dégg Cheikh Bara Mbacké Touba, maa ngi koy dégg ñu woote na ñu nañ ko déglu mu wax. Gis nga li xew ay Yewwi. Donc tey bu fekkoon ne dañoo ànd si benn liste nationale boobu, mais foofu lay problème bi gën a bëri, parce que bu fekkee da ngay teg ku Yewwi, Ousmane Sonko bu jàllee, léegi da ngay indi Ablaye Wade jàll, wala Ablaye Wade bu jàllee Ousmane Sonko ñëw, que jigéen mooy ñëw, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais les leaders, parce que les leaders après nu ñuy def, loolu mooy problème bi, parce que c'était un plan boo xam ni qu'on appelle plan Déthié Fall. C'est un plan boo xam ni vraiment mënuñu woon am lu gën di ñu am. On est ensemble dans les départements, fexe nañ ba jubóo fi département yépp, même au niveau de la diaspora. Léegi li des nag mooy au niveau national, mais kenn ku ne dem, rapport lay doon. Tey même bu ñu àndoon tamit, si on a 500 000, 1 million de voix, Yewwi Wallu àndoon nekk benn, am benn liste proportionnelle la ñuy dem, dañuy jël nombre d'électeurs, on divise, on multiplie par un ratio, peut-être on peut sortir à 30 députés sur les 53. Mais tey bu fekkee Wallu am na 400 000 députés voix, Yewwi am 400 000 voix, kenn ku ne day am 15 15, c'est ça la même chose. Donc je pense qu'on peut pas avoir mieux que ça, on peut pas avoir mieux que ça. Ça a été bien réfléchi, loo xam ne ñëpp vraiment kontaan nañ ci. Di ñaan Yàlla rek buñ ko mëbëtee mu jur ay, mu apporte ay fruits ba 31 juillet 2022, cohabitation bi ñu bëgg.
Ñu ngeen bëgg daal imposer cohabitation président Macky Sall.
Non, mais mënut a ñàkk, parce que moom si boppam, le président de la République, dégg nga ko, nee na il va se dana prononcé wu si troisième mandat bi après législatif yi. Président de ñoom si boppam dégg nga leen. Donc tey pour arrêter loolu ak gis nga député yi am ensemble la fa nekk, mais ensemble la fa nekk tey loo xam ne day ñëw luy jàll, man député Pierre la, mais loolu c'est aberrant pour man si d'un pays. Député askan wi ngay doon.
Alors du bees.
parce que dafa war a jëlee.
Dëgg Ay député yu doon wax man Baye Fallou Ablaye Wade la.
Waaw, mais d'accord, mais loolu ku koy def de tout bord, d'accord ma ci, parce que ñun duñu bàyyi faalu kenn, ñun duñu bàyyi faalu kenn. Ñun lu ñu nekk mooy fu ñu mënti nekk tamit suñu xalaat lañuy am, dañuy wax lu ñu gëm.
Bis bu ñu ko demee ba maytoo ñu plateau wax ñu gëm ñu dem abal la. Dugguñu politique pour am dara. Ñoo ngi sant Yàlla avant ñu dugg politique. Li ñu woon am yëpp am nañ ko. Dañuy def politique pour jaamu si Yàlla. Loolu nag àndut ak ñàkk fula ak ñàkk fayda ba doo taxaw ñu ne da nga koy jàllale ndax ba Baye Fallou Pierre laa, Baye Fallou Massamba laa. Ñun nekkuñu foofu. On est une nouvelle génération. Am na lu ñu bëgg a wane te foofu lañ jëm pour wane ko. Mooy sama gëm-gëm.
Yow, lan mooy sa gëm-gëm ci question bi? Yan enjeu ngay jox élection yii di ñëw, ci élection législative yi nga xam ni ñi ngi ñëw le 31 juillet?
Non, enjeu bi may jox mooy comme li may wax mooy 2024 avant l'heure. Donc lii xew 2024, suba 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 lañ koy togg. 31 juillet bi lañ koy togg.
Loolu sa nekkul piège si yéen? Bu Benno Bokk Yaakaar gagné nag?
Non, du piège. Non, bu bekk non, jàpp ma loolu. Jàpp ma loolu. Jàpp ma ni Benno day gagné. Jàpp ma loolu.
Ah.
Bu moo tax du ma sax scénario boobu du ma si wax. Parce que jàpp ma ko. Jàpp naa ne avec cette coalition là, Yewwi Wallu, Benno mën da gagné. Moo tax du ma sax wax. Ah.
Politique tamit yëpp ngay sóor.
Waaw, mais tout est possible, mais jàpp ma ko. Parce que analyse bi ñu def
non yi gën a optimiste ak yi gën a pessimiste.
Non, on peut se tromper, mais jàpp ma ko. On a une forte probabilité que li ñu bëgg dana am, incha Allah. Waaw, loolu laa jàpp.
Loolu pour mu am, il faut seen liste yi ñu accepté ko. Tey seen liste nationale Yewwi Askan Wi, DGE, di Direction générale des élections, démb dafa génne communiqué ne dañ kaa rejeté. Ñu rejeté également liste suppléant bu Benno Bokk Yaakaar. Ban appréciation ngay def ci décision yooyu?
Mas ngaa gis lu mel noonu yow? Jàpp ab liste, ñu ne suppléant yi day jàll, titulaire yi dañ koy rejeté, wala titulaire day jàll, suppléant day liste la rek. On rejette toute la liste parce que la liste est incomplète, wala ñu jàll liste bi yëpp. Je pense que nañu am un peu de sérieux si li ñuy def. Nañu am un peu de sérieux si li ñuy def.
Yéen wala yéen ngeen respecté loi.
Lan mooy loi? Loi peuple moom moo ko.
Loi bu nekkee nii, yéen ngeen continuer bëgg continuer loi bi ba pare bu ñu leen rappeler à l'ordre, ngeen ni pourquoi ñu koy def.
Waaw, mais bu loi dee dal Bu loi dee dal, na dal pour ñëpp, mais mënuma comprendre mu dal fi bii bàyyi bële. Une liste est incomplète, dañu rejeté liste yooyu. Loolu loi ñëpp xam nañ ko. Une liste, quand il est incomplète, c'est irrecevable. Donc pour quelle raison ñu bëgg a valider titulaires yi, rejeter, comment dire, suppléants yi, wala di valider suppléants yi? Commencé gis ab suppléant ñuy rejeter, ñuy valider ay suppléants, bàyyi titulaire. Mais ab liste kay boo koy jàmbat, je pense que titulaire yi nga war jàmbat ba pare, bu bàyyee nga soog dem suppléant yi. Mais jàmbat ay titulaire soo ko dem suppléant, pour man ça pose problème. Nañu jox nit ñi seen cër bi ñu moom, xam ne ce pays là ñoo ko moom. Nañu bàyyi askan wi ñu choisir seen kan seen i député au soir du 31 juillet 2022. Loolu mooy indi apaisement. Loolu la ñuy ñaan. Jàpp nañu Conseil constitutionnel dinañu si wuyu parce que gars yi ñoo ngi si liggéey pour loolu, ñoo ngi si liggéey pour loolu. De ce fait que bu ñu demee foofu rek, jàpp naa ni, mais li ma si xaw a tiit mooy Conseil constitutionnel joxe na, comment dirais-je, est-ce que mën
Waaw, parce que xaw a coroxaan le temps que ñuy dellusiwaat ak sunu invité di Modou Diop Guène, nekk maire bu Mbos, nekk itam tête de liste départementale bu Wàllu fële ca Guinguinéo. Donc ñi ngi nekkoon ci liste yi, Modou Diop Nguène. Donc yaa ngi nekkoon di expliquer li nga xam ni moom la conseil ou bien directeur direction générale des élections jël ci altine bi, ne daal dafay rejeter liste nationale bu Yewwi Askan Wi ak liste des suppléants bu Benno Bokk Yaakaar. Mën nga taal sa micro ndaxte dañoo da nga xam ni lii loi bi wax, ñoom respecté wuñu ko. Donc nag ñu continuer, ma bàyyi la nga continuer sa raisonnement.
Waaw, xam nga tey dama jàpp mooy kenn mës a gis li am Sénégal jamono ji. Nee nañu loi la, mais loi moo ni tey kuy déposer parrainage, minimum bi moo wax maximum, mais boo génnee si fourchette maximum foo nekk lu loi wax. Loolu tu n'as pas besoin de bu soxlawul nekk ñu xam yoon.
Arrêté ministère de l'Intérieur dafa génne arrêté.
Kañ la arrêté bi
Mais même bu affaire bi ëppee sax mit du wàññi dara.
Looy wax suñu Bu boo ñibbee, looy wax suñu doom yi jàng, ñuy jàng supérieur ou inférieur, wala ay ñuy jàng ay maximum minimum, looy leen wax?
Parrainage yi.
Léegi c'est possible bu ñu la joxee devoir supérieur ou égal à 5, mën nga indi 6, grave dañ koy toléré. Nañu respecté askan wi ñu jiital.
Donc man, au-delà de ça, li ma gëm mooy démocratie du làqatu ci ay droit. Nañu bàyyi askan wi, ku bëgg a présenté wu présenté wu, askan jugé. Man loolu laa gëm. Mais gëm na ni tey dañuy jël ci ay porte ndaw droit pour bloquer ay candidats. Nañu bàyyi ñëpp jàll. Peuple bi mooy jugé, peuple bi mooy jugé. Le peuple bu jugé ñun ñii lañ bëgg ñu demal ñu Assemblée nationale, bu boobaa ñëpp ànd si. Waaye vraiment laqatu ci ay loi, man gëmuma loolu. Li ma gëm mooy sage yi dinañ génne décision sage, mais nag day nekk un précédent dangereux boo xam maa ngi koy tiit. Ndax bu fekkee dañoo jox dëgg démb, jox ñu ko tey, suba mën nañ taxaw ne ah même de pourtant ba ngeen joxee dëgg démb ak bëkki démb dañoo tàccoo nii, tax tey ñu wax leen leen. Moo tax nañ si dem ak beaucoup de prudence. Mais jàpp naa ni dafa xel sax mënta nangu te Pierre nga ni da ngay dem élection sans Yewwi. Ousmane tey Sonko tête de liste nga ni du dem.
Bu dee respecté leen loi nag.
Non, mais lan mooy loi? Lan mooy loi? Loi bi kan moo.
Waaw, mooy lu ñu fi teg, ñëpp war see sukkandiku.
Non, loi moom laa, loi bi, xam nga, la loi c'est la loi, mais la loi est rendue pour le peuple. Tey loi peuple bi moo ko moom, parce que tey loi warut a nekk loo xam dafay tëj nit ñi. Xam nga lu ma gëm mooy tey conseil constitutionnel kii, comment dirais-je, DG bi nit ñi ñëw di déposer, di def réception des listes bi, rôle bi mu war ñu ko def mooy rôle de conseil. Nga indi sa liste, mu xool ko, boo amee ay manquement mun la am nañ ay manquement.
Foofu lañ
toll. Pédagogie, foofu lañ toll, foofu lañ toll. Boo ñëwee ñu xool, bu fekkee am na ay manquement, ñun la am na ay manquement. Man je me rappelle bi may déposer liste, comment dire, si élection locale yi, bi ma demee si sous-préfet bi tegee sama liste, dañ doon génne benn par benn, dem nañ ba 17e position, tur ba fa nekk di turu jigéen, mais turu góor la am. Mu ne non, bi fii jigéen la fi war a nekk. Ma ne ko jigéen la. Il a mu ubbi carte d'identité, gis ni jigéen la, mu jàll ko. Mais loolu mooy rôle DG, pédagogie, mais pas pour di laqatu si ay question de ay loi pour bloquer ay nit, pour taal dëkk bi. Amul njariñ, amul njariñ. Li am njariñ mooy nan lañuy def seen Sénégal yi ñoo ko bokk. Pierre dafa bëgg a woteel Modou Diop Guène, nañ ko bàyyi mu dem woteel Modou Diop Guène. Dafa bëgg a woteel Massamba, nañ ko bàyyi mu dem woteel Massamba. Man loolu mu laa gëm, mooy sama conviction. Loi loi la, dañ koy encadrer. Fii di suñu réew nga xam ne nu leen neex nañ koy interpréter.
Mais yow yaa ngi wax taal dëkk bi, est-ce que si condition yi war nañ si woote ay rassemblement? Parce que Yewwi ñu ngi woote rassemblement.
Non, xam nga
Ajuma bii di ñëw place de l'Obélisque.
Pierre, rassemblement bi réponse politique la, mais la ñuy def ñoom ñoo ngi koy def, ñoo ngay liggéey pour déposer seeni recours à temps, joxe seeni argument, parce que lii moom kenn du ko mës a gis. Lii moom man maa ngi koy soo gis dans l'histoire de ce bon du monde sax laay wax. Ay liste fii dañuy jël lii, am na jurisprudence bu fi nekkoon, le cas Allo, yaa ngi dégg ñu koy wax, am na fi. Donc gisuma ban raison moom le conseil constitutionnel war a def pour rejeter la liste de Yewwi ak rejeter yi si Benno Bokk Yaakaar. Kenn ku ne dina la wax comme ñu defoon le cas de Yewwi à Dakar, dem leen apporter ay correctifs, ngeen déposer, ñu valider seen liste, ñu dem. Loolu laa gëm. Mais quant à rassemblement bi nag, c'est une réponse politique, parce que politique aussi rapport de force la. Mooy nit ñi war nañu wane ni ah attention ñooñu nii, parce que sa wujj bu la yabee ni sa taxawaay yo maa ngi ñooñu nii. Loolu c'est normal, loolu war a gëj. Au delà de toog ba heure ñu koy def, dañ ko war a def chaque 2 mois, 3 mois, wax nañu woote rassemblement pour xool ba xam wax ak askan wi nga xam ni ànduñu pouvoir, yéen nañu ànd ak nga waxtaan ak ñoom, mais loolu c'est normal.
Mais condition yi nii ak pëccëxoo bi, est-ce que mën nañu tenir élection ci condition yi mel nii?
Non, jàpp naa ko, parce que amatul lenn lu war a empêcher ay élection, à part que mu am ay non-dits, parce que li ñu def nii, man pour man am na si part boo xam ni part de sabotage. Mais sénégalais yi toog di xaar, parce que moom réew mi aussi y a un calendrier qui est là, nit ñi nekk si liggéey boobu ba tey, je pense que obligation la ñu respecté ko, mënuñu si leneen. Yaakaar naa ni muy taw muy naaj dinañ dem élection. Yan élection la ñuy dem nag? Moo tax je pense que man interpeller directement les sages laay na wax seen rôle premier, parce que quand on parle de sage, un sage c'est un sage. Ay loi yëpp li mu war a def mooy fexe ba askanam nekk si jàmm, ñu dem si ay élections libres et transparence. Ku man sa morom duma, comme ni ko Abdou Diouf waxoon, jàkka jaa nga noonu, ku man nodd nga nodd. Man loolu mooy sama conviction, loolu laa gëm.
Waaw, ñu jeexalee ak wér-gu-yaram bi sooxe lool ci sunu réew. Néew nañu toog ay bés te duñu dégg benn délit, ban musiba bu am ci sunu hôpitaux yi et tout ça. Ban taxawaay, ban jàngat yow nga ci am?
Pierre, Tivaouane day soog a feeñ, ah Linguère ngi woon bëkki dem, donc ainsi de suite. Bu ñu fi doon lim duñu fi bàyyi. Ñun ñëpp parfois dañuy yor malade dem ci hôpital yi, mais gis nañ conditions yi ñu fay fekk. Donc li may wax ni mooy bu ñu naxante, nañu xool problème bi te bañ ko ni bañ ko régler daar daar, dañ ko régler tey tey.
Nañu def problème bi muy un problème sérieux, un problème national. Ñu apporter si des solutions pérennes yoo xam ni dañ koy inscrire d'ici 10 ans. Bëggatuñoo dégg kenn di am doom di gaañu, bëggatuñoo dégg ku ñëw bëgg a faju doo faju, parce que fi mu toog ku fi doon wax nga fi am. Imagine département Guinguinéo bi ma nekk tey, ku nekkoon si ay complications, dañ lay yóbbu ba Kaolack pour ñu defal césarienne. Boo demee Mbos gi may wax, amul ambulance buy daw fi mu toll. Da ngay feebar ba infirmier bi mënatu si dara, ñu jël la jàllale Kaolack, am complication ni nañ la jàllale Guinguinéo, nañ la jàllale Kaolack. Mais durant ce temps là, est-ce que priorité wu nekkul foofu? Ñu diagnostiquer le mal, dem ba fu mu nekk, ñu xool exactement yan solution lañ ciy apporter dans la durée. 2022 dañuy lijjanti Thiès, 2023 Ziguinchor, 2024 ainsi de suite. Bu ñu ko defee, danañ am planning boo xam ni ku bëgg a faju di nga faju, te yu bëri danañ ko mën a moy di ko teg di massawu waa Tivaouane, ndax leen daal metti na, parce que ëmb 9 weer, am sa doom, di xalaat ñu yaakaar bis ñu jox la ko, ñu xëy xëy wax loolu, ku nu méttiwul dafa dawut. Waaye nag dañuy dellu lépp suñu borom, xam ni peut-être lu mënu woon ñàkk suñu borom, waaye ndogal boo gis gis sa waxee nit, waaye li si war a am te ñu wax ko see jàngat mooy plus jamais ça, nan lañ def ba lii dootu amati. Loolu mooy sama gëm-gëm, te loolu mënuñu ko def parce que problème santé yi bëri na. Boo fi nekkoon fi di ko def sa émission bi, comme 30 minutes la, du fi jóge, fi la ñuy fanaan. Mais li si am solo mooy nan la ñuy def ba yii plus jamais ça, lii dootu amati. Ñu wax ak nit ñi, wax leen ne li ñu bëgg a def nag mënuñu ko def si benn at, si 2 at, dañ koy def si 10 at. Bu ko defee nit ñi bu ñu comprendre rek problème dam, mais ni ñu communiquer ak nit ñi. Waaw, loolu mooy sama gëm-gëm.
Jërëjëf Modou Diop Guène. Modou Diop Guène nekk maire bu Mbos, nekk itam tête de liste départementale alliance Wallu Yewwi fële ca Guinguinéo. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Pierre Edouard, di la sant di la gërëm. Émission bi gàtt rek mooy catam, mais neexoon na lool. Di gërëm population Guinguinéo yëpp, leen wax ni seen doomu ngoog leen doon ko yitteel nu mu def ba suñu département changé, bokk si département yi gën a naat Sénégal.
Jërëjëf.
Mën naa nekk, am nañ ci yaakaar te sool seen liggéey, ngeen ñaanal ñu jàppale ñu si.
Jërëjëf Bien.
Pierre. Jërëjëf.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci invité mi-journée bi. Ñu ngi leen di gërëm ci li ngeen ñu doon suivre, di leen jox rendez-vous suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.